Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla dolli ñu sutura, te ñi ñu ngi sàkku seenu ñaan bu baax a baax, ngeen bañ ñu fàtte. Di ñaan rek lépp lu ñu fi joxe, yal na ko Yàlla barkeel. Képp ku ci utiliser rek, Yàlla na nga ci gis sa bopp te mu ànd ak njiglaay. Ñuy fàttali rek ñi nga xam ne abonné guñu, ñu ñëw abonné, ak képp koo xam ne liir nga vidéo bi rek nga abonné, ñu ngi lay ñaan nga abonné ngir le yeneen vidéo yi nga xam ne dafay ñëw nga mën ko gis, jëriñu ci bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla dolli sutura. Ñu ngi gërëm nag, di sant, di remercier bu baax ñi nga xam ne abonné nañ, nekk ak ñun di ñu suivre bu baax a baax. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla yàggal taxawaay bi te defal ñu wér ak wérle ak sutura. Tey nag ñuy indi secret bi nga xam ne pour xaalis rek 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 lay dox. Ku bëgg a am alal ju bari, ku bëgg a am xaalis bu bari, incha Allah boo ko utiliser nii ñu koy waxee, topp ko, balaa mat une semaine di nga commencé gis ay buntu yu ubbeeku yu rëy sax, yu rëy rëy, incha Allah, macha Allah. Ndax dëgg la, ñaan lu baax na, waaye it li nga xam ne njëriñ la, dëgg la, nga xam ko, loo ci mën a génne baaxee ko nit ñi daf ciy baax. Moo waral ñu créer, defar, ñu ubbi chaîne bii nii pour dugal fi ay njëriñ yu bëree bëri bëri ngir ñu bëree bëri jëriñu si. Lépp lu ci yiw rek, Yàlla nañu ko bokk, incha Allah, te mu gën si ñun. Bii secret nag mooy comme ni ngeen gisee ñu bindee nii xaatim gi. Boo ko bindee ba pare, si biir alkubeer gi mooy Allahu bi ñu bind, Allahu bi ñu bind ci digg bi, ci biir alkubeer gi ci ngay dugal sa tur, nga dugal si it soxla bi nga am. Waaye bu la neexee mën nga ci dugal sa tur kese, mën nga ko bind noonu, mën nga adat sa tur nga dugal ci chiffre boobu. Boo paree nag, bala ngay sangoo xaatim gi, ndax lu ñu war a sangoo la, da ngay wérd 7 fan. Te booy wérd, jëlal kayit bi nga teg ko sa kanam wala nga dugal ko ci ron si jaara bi, waaye kenn du ci toog nag. Dugal ko foo xam ne rek doo ci toog, mu nekk ci suuf wala nga teg ko ci kaw noonu sa kanam, nga wérd wérd bi par guddi. Wérd bi nag mooy tur yi nga gis ñu wëralee ko. Tur bu njëkk bi, tur yi mu yaa Allahu, yaa Rabbi, yaa Jalilu, yaa Xayu, yaa Qayuumu. Ñeenti tur yooyu ngay boole nga wérd ko 1228, mooy 1228, muy 1228. Tur yaa ngi noonu ci ñu wëralee xaatib gi, muy yaa Allahu, yaa Rabbu, yaa Jalilu, yaa Xayu, yaa Qayuumu. Noonu nga koy toppalantoo di ko compter sa kurus, di ko compter. Booy wérd nag, da ngay njëkkee li gën a tuuti, mooy nga njëkkee 8 bi, def 20, doo ko def 200, doo ko indi 1000, ndax da ngay xëcc, ngay def jalbu, kenn du dàq, da ngay xëcc, ngay njëkkee li tuuti, mujjee li gën a rëy. Boo ko wérdoo 7 fan nag, nga jël xaatim gi nga def ko ci ndox mu sell. Xaatim gi nag da nga koy bind sept fois. Mën nga ko bind ci feuille Bu feuille bi feesee, nga jël beneen feuille, di ko def noonu, di ko def ba mat sept fois. Boo paree nag, nga dugal ko ci biir ndox mu sell, nga def ko fu set, nga di ko sangoo fu set tamit, te yow ci sa bopp nga set. Jigéen mën na ko def, góor mën na ko def, ak âge bu mu mën a am rek mën na ko def. Ku majeurul rek moo ko mënul def. Boo xasee ba majeur moom, mën nga ko def, muy góor muy jigéen. Incha Allah, boo ko defee di nga gis xéewal yu bari. Te boo sangoo, boo ko defee 7 jours nag, bu la neexee nga arrêté, mais soo ko defee 7 jours arrêté, chaque mois da nga ko war a defaat. Waaye bu li gën mooy nga téye tur bi, continuer tur yi, di ko wér de bés bu ne. Boo xasee ba sangoo saafara bi nag ba mu mat 7 jours, nga continuer téye tur yi, di ko wér di chaque jour, chaque jour, chaque jour, xéewal yi di gën di ubbeeku, di gën di ñëw, incha Allah. Ñu ngi ñaan képp ku lire vidéo bi rek nga partagé ko te nga abonné. Képp ku lire suñu vidéo, ñu ngi lay ñaan nga abonné te partagé. Loo mën a yaatal ci partagé yi, nga partagé ngir jëriñ ci ñu bëri bëri bëri, incha Allah. Ñu ngi tàggoo ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.